D'accord, léegi ñu dem ci caatu DG.
Le plus jeune DG du monde.
Sa waay, te ngaa yem ci Sénégal rek baru ñu laa corriger.
Corrigé yaa xam mbaama ñaf lay kuuru. Ay Jean Michel Sène. Non, bàyyi Jean Michel Sène, lii du yëfu booy nag.
Jean Michel lan la defati?
Le plus jeune DG fekk na contrat boo xam ni ña ngi ko négocier ci ati bu ren mbay.
Kon de yàgg na.
Jean Michel Sène.
Waaw.
Moo fekk 500 villages yoo xam ni.
Déedéet xëri, bul wàññi. Dafa fekk 1500 villages, mu yóbbu ko ci 1740 villages. Dégg nga, xam naa information bi leerul, li tax rek gars yi di la corriger.
Ku corriger yaa xam.
Waaw, d'accord, léegi moom bi mu xoolee loolu jaadul, nu mu def?
Mu woowaat leen ni kaay leen ñu war mbiij waraa mbiij jëm négocier.
Après?
Rax ci doole, bàyyi Jean Michel Sène nee na nasaraan bi.
Lu mu ko wax?
Yabooñu.
Ano?
Mi ngi nii.
Fan la ko bind laa wax?
Mi ngi nii bind yabooñu.
Liiral ma ko ci français ma dégg.
Tu te prends pour qui, bàyyi nasaraan? Rambo Sibor, Jean-Claude Van Damme am Marimar.
Safurlaa xëri ñëw nga.